Boy Kam F la ñu dëkk te fa la ñuy ndama fu ñu mën di toll boy. Wax ci kaw ba ñëpp di dégg. Zokana Ibzo la boy te ñoo koy teg.
Lii ba kañ? Ñun ñoo xew, lii du dañ.
Non, lii du deñ.
Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ.
Ay doo leen añ.
E lii ba kañ?
Ay lii ba Non, lii du deñ.
Ñun ñoo xew, lii du dañ. Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ. Fis doo leen añ. Doo moo teew normal nga tiit. Deret nga nar a gis ni nga est-ce que yarul ci man ngay roy. Bañ ko ma roy seen ndey ni nga amaguñu branlo mais ñu ngi branché. Ñuy arrangé yow ngay déranger, dañ ñëw attaqué yéen ngeen claté. Soo may déranger soo may diriger alaat na gëm ne ma sax teewaat moor yi duñu soñu ni nga te ñun duñu taay. Si aw ma jotu tontu noonu fii ku ñu bëggul ni nga nañu bàyyi. Ñu ngi si job bi compte moo nit jàpp rek yegg ni nga fi taw bàyyi. Zokana ay mu bela teg fi tànk te amatul teggi ni démb ba tey. Lii ba kañ? Ñoo xew, lii du dañ. Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ. Lii ba kañ? Ñun ñoo xew, lii du dañ. Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ. Bëgg a tekki tax ñu jàpp taw baay ko si milliards yi joo ko sama yaay. Noon bi di sonn moo koy gën a gaañ ni nga kandi lu baay ni nga wax sa gaay. Dama teg tànk ci bii game KMF lay ndamoo si woo li may teg. Tekke limbaw ni ko comme xaju balcon mënuñu boo ko xamee nga sama tampon. Lii ba kañ? Ñun ñoo xew, lii du dañ.
Non, lii du deñ.
Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ.
Ay doo leen añ.
E lii ba kañ?
Ay lii ba Non, lii du deñ.
Ñun ñoo xew, lii du dañ. Jël seen bakkan ni nga këpp seen yalwaan, doo leen añ. Fis doo leen añ.
Ibzo de tewti na ñëpp ni tekk. Booy ñoo leen dàkkaram diggaloogu kenn du ko weddi. Wax ji bu mu bëri coli bu mu bëri na ñoo fi job lu bëri booy. Jàppewuñu rab bi arène nationale moo tax duñu mës a dooni mbër. Sa rappeur yi dëkkee duñu rekk éco trip. Zokana Ibzo booy buñ ko sëkkal ci digg géew ba arbi ne pirip. Sone tek tek wala yoon bi sone paccax dëgg rambax booy. Taluma concurrence ak benn booy ndax booy li ñu def man maa leen ko dàkk fiis. Ko amul fit mënoo def ak ñun féete rëng. Ibzo buy tegu ci kaw bit bi dem mel ni kuy fecc mu laay ca génn. Xaju gaa ras la ak sëkkal dañu mbaw te duñu màtt rek booy. Booy gembe bëri ay comédien ne leen dañ cee doyal parce que sama koñ de am na jóge seen. Ibzo ci kaw seen dina bëri ay taalibe ni Serigne Seex booy ñoo koy teg ma ndëga. Tiki taka faga daga ku ñu topp fecc ndaga demal toggi man la Ibzo doomu kama lu ma neex rek laay def ci bile guerre. Rappeur dëkk dul ma dëkk jow wéradi tërëdi jëndal ñu ndey crédit balaa ñoo foog ndey sa MC duñu naan Pepsi kon soxlaatuñ tak di su Messi booy ñoo koy teg ni ko sol tik tik. Sa rap ñor fit naka ñooy samp ci it te ndigg booy ñoom ñëpp ñooy seen king. Sa rap ñu la ñu wooyee pakoti moo tax suñu son yi fu ñu génn ñu appati moo tax duñu jug ci jàpp seen gem di ko daggati. Sa rappeur bi xamul gat balaa moo gën a soo foofu ñu ket te ñoo koy teg ni ko ket ak ket. Demal nga toog Zokana Ibzo la booy ay featuring yu amul fen. Ibzo ah borom Kam F la ndigg Zokana